Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ok, ami internet Buzz Actu 221, ñu ngi leen di nuyu, leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp saa su ne. Tey nag ñu ngi fii ci commune bu Guinaw Rail, ñu fas yéene dalal benn activiste bu ñuy wax Momo, ñu gën ko xamee ci Momo doomu dëkk bi. Momo, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu.
Salaamaaleykum Aziz, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu aussi sa déplacement nga ñëw ba Guinaw Rail Sud seet si ma fii nga xamante ni fi laay xëy matin soir, muy ADN hip hop, ADN art développement national éducatif. Donc ñu ngi rafetlu bu baax, xam nga, déplacement yi nga def vraiment, di la ci sant aussi, di la ci gërëm, di nuyu ami internet yëpp, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre, ñu ngi lay fekk fi nga nekk, xam nga, jox la loxo quoi.
Ok Momo, ñu gis semaine passée, premier ministre du président Pastef Ousmane Sonko mu dalal fi benn opposant français bu ñuy wax Mélenchon. Maintenant ba mu ñëwee, gis nañ ñuy débattre ci affaire homosexuelle, te gisoon nañ aussi président Pastef di premier ministre Ousmane Sonko daf ne woon bu ñu jëlee nguur gi, affaire de homosexualité dañ koy criminaliser. Mais au cours des débats, gis nañ ñuy wax affaire de tolérance ci homosexualité. Nan nga jàngatee loolu ak ñëwu Mélenchon bi?
Ok, bi ci njëkk, defe naa ni président Ousmane Sonko, président parti Pastef, waxoon na bien avant que ñëwu Mélenchon n'a rien à voir ak statut premier ministre bi nga xam ne am na ko. Loolu benn la, te def naa gars yi dañ koy fàtte. Et beneen bi ci des aussi, wax na ni Jean-Luc Mélenchon daf ko doon jàppale ci bi nga xamante ni ñu ngi koy teg lu métti, li nga xam ni kenn xalaatul woon ni sax dina ci am ndam. Ndax ku ñu jël armée tourne ko envers yow seul, boo ci amee ndam rek Yàllaa ci jàpp quoi. Donc moment boobu noonu ñëpp wan ko ginnaaw, Jean-Luc Mélenchon moo ko doon tàllal loxo, moo ko doon kaasal, di ko jàppale. Rafet na en tant que président parti invité ko mu ñëw waxtaan ak ndaw ñi, xam nga, pour remercier waale ko aussi ci jàppale bi nga xamante ne mi ngi ko doon jàppale. Voilà, beneen bi ci des, dinañ ñëw ci ñëwu Mélenchon, mais képp koo gis muy yuuxu, fi mu yaakaar wallu rek lay jubale gémmiñam. Du dëgg?
Loolu dëgg la wey.
Président Ousmane Sonko ci sénégalais yi la mës a wékku, ci sénégalais yi la mës a yaakaar, mësul yaakaar ci ay nit. Wax nga nag ni waxoon na que buñ ko joxee réew mi, dina criminaliser góor jigéen. Loolu waxoon na ko.
Waaw, loolu moom ñoo ko waxoon.
Voilà, mais moom joxuñu ko réew mi.
Ah, mais nee nañ Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Waaw, mais Ousmane Sonko, bu ma dégloo man vidéo bi nga xamante ni kii def na ko, pas boobu.
Mame Matar Gueye.
Mame Matar. Kooku dafa soof parce que dafa teel. Man buggumoon Mame Matar Gueye, nit ku soof la, man buggumoon sax wax ci moom.
Mais gisoon ni rôle am lay def quoi, waa Jamra.
Non, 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 deful rôle am, day jéem a ñëw pour jéem a diaboliser. Pas bu amul fulla la, amul fayda.
Mais pourtant chaque fois bu ñu waxee affaire LGBT, noonu lay def de.
Non, mais xaaral rek, mais dafa teel. Déjà témoignage yi nga xam ne def na ko, maanaam témoignage yi nga xam ne def na ko ci Ousmane Sonko démb rek, war na firndeel li war a tax mu def ndànk. Ndax moom wax na ni Ousmane Sonko jullit la.
Dëgg la, waaw.
Ousmane Sonko nitu diine la. Ousmane Sonko patriote la. Ñetti témoignage yi rek waroon na mën a tax mu def dal. Beneen bi ci des, ñoom danoo jëloon mbir yi, yóbbu ko assemblée pour ñu criminaliser ko. Malheureusement, ñi fi nekkoon, muy Macky Sall ak ay ñoñam, bloqué ko. Nii sax la ko waxee ni Macky Sall ak ay ñoñam ñoo ko bloqué.
Bloqué.
Xam nga, bu ko waxee woon nii ci nguuru Macky Sall, dem na kaso.
Parce que dañ koy jàpp pour diffamation. Mais léegi nag la mën a wax. Parce que xam na ne Macky Sall new fi. Du dëgg?
Oui.
Mais dafa war a tey mu def ndànk. Mame Matar na xam ni Sénégal moom moomu ko. Yaa ngi dégg?
Oui.
Audio bi mu teg pour yàkkamtee va, maanaam xam nga dañuy wax ni dañ naan lii kat waxoon naa ko, dañuy yàkkamte naan lii kat waxoon naa ko. Moo waral génn bi, génn boo xamante ne man ñi ma gis ci table bi, am na ci ñoo xamante ni ak sama bakkanu doom gëmuñu dara. Ñi toogoon foofu ngi table ji di wax.
Maanaam ay dóor la quoi.
Mooy yow dama cee xam, dafa am ñu ma ci xam ñoo xam ne barke alxuraanu karim laa lay waatal, gëmuñu dara, weñ lañ fu tooy ñu dal, weñ lañ fu tooy ñu dal. Li ñuy wax gëmuñu ko. Xam nga jàkkaarloo caméra bi wax loo xam ne gëmoo ko dafa neex.
Kon maanaam bis mën na ñëw ñu toog di défendre Ousmane Sonko.
Waaye yow boo déggee li muy wax sax ñemewu ko, parce que xam na dafa teel teg audio Ousmane Sonko fi mu naan bu ñu ma joxee réew mi, ok. Mais Ousmane Sonko joxuñu ko réew mi. Ousmane Sonko dañ koo fal. Bassirou Diomaye Faye moo fal Ousmane Sonko, def ko premier ministre. Ñi nga xam ne ñoo ko bloqué woon assemblée, amoon fa majorité, tey ñooñu ñoo fa amaat majorité. Gënta nekk Ousmane Sonko patriote, gënu koo jàng, gënu koo jege Yàlla.
Mais Ousmane Sonko moo fi taxawoon ne man maay Diomaye.
Mais dama ni Waaw, mais Waaw, d'accord, mais xam nga Ousmane Sonko 46 jours lañ defagum ci gouvernement bi, 46 jours.
Diomaye ñëpp.
Nga xam ni ñi ñu fal sax jëlaguñ fonction. Ñi ñu fal laa jëlaguñ fonction. Nga dem taxaw ak kanamam gu mokk di def yu kenn xamul. C'est que paa bi ci boppam moo seytaane. Dañ koy wax Mame Matar Gueye dafa iblise, seytaane la. Na tey bu mu jéem mënul jaxase nit ñi. Ci Ousmane Sonko, Macky Sall état la ko tegal, tourné ko te yëngalu ko. Du Mame Matar Gueye moo mën a déstabiliser Ousmane Sonko, du dëgg? Beneen bi ci des. Mais du Mélenchon moo wax affaire góor jigéen, déedéet. Ousmane Sonko moo ko souligné ci sujet yi nga xamante ni da ci doon waxtaan. Du Mélenchon moo ko wax, Ousmane moo ko wax. Du dëgg? Tey bi loolu amee ba ci suba si, nga gis journaliste français yëpp ni Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal déclaré na leen guerre. Xoolal ñoom, maanaam ñoom ñi nga xam dégg nañ tubaab. Loolu la ñu wax: Ousmane Sonko nous a déclaré la guerre. Ousmane Sonko déclaré na loo xam ne mën na dem ba continent ak continent da ci rayante.
Waaw, parce que ñoom dañ doon xaar Ousmane wax dama koy légaliser total.
Léegi nag Voilà, léegi nag mais tolérance bi tey man mii ginnaaw bii ma dëkk amoon na góor jigéen bi ñu gën a nekk xale.
moom toléré la wax.
Pourtant dañ ko toléré. Ñun ñëpp kenn ku ci ne am na koñ boo xam ni xam nga fa koo xam ne góor jigéen la, lu tax demuloo ray ko?
Ah, est-ce que am nañ ay preuve tamit?
Voilà, non, da ngay gis nit nga xam ne kii góor jigéen la. Ñun Sénégal la ñu dëkk. Yaa may dégg? Ginnaaw raay fii ma dëkk amoon na góor jigéen. Mais du tere dañ koy toléré. Yaa may dégg? Mais ça veut pas dire que dama ko bëgg. Mais dinañ teg benn limite boo xamante ni, limite boo xam ni dañu xam ne carrément fii lañu yem ak moom. Ñun ñëpp a toléré góor jigéen Sénégal fii, mais taxul ñu bëgg ko. Du dëgg? Xoolal journaliste français yi niñ maanaam niñ ko titré. Xoolal niñ ko titré que Ousmane Sonko nous a déclaré la guerre. Tey li ci gën a garaaw ci affaire de góor jigéen, moo ñoom lii lañ bëgg lii. Le fait que nit ñaa ngi ciy wax rek, ñoom ñu ngi ciy am code. Le fait que nit ñaa ngi ciy wax rek, xoolal ñoom ñu ngi ciy am code. Gis nga Baye Fall, góor jigéen mi ngi sosoo Allemagne. Bu ma samay recherche naxul, ci deuxième siècle ci la góor jigéen sosoo États-Unis, autant pour fële Allemagne. Bi mu sosoo Allemagne, ñoom débat yi mel ni lañ ci bëggoon pour propagande, pour que nit ku ne mën a am liberté. Góor bu amee envie dem ci góor, dem ci góor, jigéen bu amee envie dem ci jigéen, dem ci jigéen. Ñu koy propagande comme ni ko ñoom Matar Gueye mi di defee. Parce que dafa am benn loi boo xamante ne Allemagne dañu leen ci doon daan, muy article 175 su ma juumul ci seen code pénal.
Oui, 175.
Article 175 seen code pénal.
Pénal, oui.
Dafa doon bañ mbirum góor jigéen foofu. Du dëgg?
Oui.
C'était en deuxième siècle. Léegi genre Mame Matar Gueye yi ñoo fa nekkoon di ko propagande, di xeex, di propagande, di wax, di bañ bañ lu ba ñu xam ne fii mënta sottee Allemagne.
Ci lañ dawee dugg Europe. Tey ku mu neex ak ku mu naqari, ñoom ñoo ŋànk àdduna bi, ndax ñoom biñ koy créer di ko xeex, di xeex libertinage, c'était en deuxième siècle. Comprendre nga? Kon tey dafa nekk mbir moo xam ne boo koy xeex, jàppal ni yaa ngi xeex ñi ŋànk àdduna. Terewul dinañ ko xeex, parce que yàggul dara gis nañ fii Kaolack góor jigéen bu ñu fa ñu suli ko taal ko. Xam ne kon suñu société du ko mës a accepté. Kon nañu dal. Ousmane Sonko gënuñu ko nekk jullit, gënuñu ko xam lan mooy góor jigéen ak bon gi mu bon. Yàlla bi muy dëpp suuf ndax góor jigéen, foofu mu ko dëppoon am na ay malaaka, am na ay yonent yu fa nekkoon. Du dëgg?
Oui.
Te terewul Yàlla moo mujjee sax dëpp ak dëpp ko dëpp suuf sax. Comprendre nga? Kon nañu tey fii kenn du fi accepté góor jigéen.
Mais gis nañ tamit beneen phénomène ci biir discours bi, parce que boo xoolee Mélenchon, am na fu muy waxee ne bis bu ñu ko falee président France, dafay légaliser mariage homosexuel. Maintenant ba mu waxee loolu, ñu gis ñi assisté woon foofu ñëpp di tàcc, les étudiants, mu jaaxal ñu bëri.
Ok, xam nga lan moo tax ñuy tàccu? Parce que dañuy demee ak fanatique. Yaa ngi dégg, le fait que ñoom Ousmane Sonko la ñu bëgg. Mais am na ñoo xamante ni da ngay dégg eh, déglu leen, déglu leen, déglu leen. Yaa ngi dégg?
Oui.
Dañuy demee fanatique, comme wax na rek. Gars yi dañoo war a yuuxu. Mais waxewul ci bu booy dégguñ foofu de, parce que mbooloo mi fa nekkoon, mënuñu faa teg rajo yoo xamante ni gën naa for mbooloo mi fa nekk. Dañoo comprendrewul, mais c'est pas que dañ koo accepté. Déedéet, fii Sénégal amul ku ko fi accepté. Peut-être dañoo déggul moment bi muy wax loolu, dañoo bàyyiwul xel moment bi nga xam da koy wax. Mélenchon dafay ñëw parce que du affaire góor jigéen moo ko fi indi. Encore une fois, Mélenchon li ko fi indi bokk na ci. 20 ans ci ginnaaw, Français yi xam nañ ni France Afrique day jeex. 20 ans ci ginnaaw, 25 ans ci ginnaaw, xam nañ ni France Afrique dina jeex. Français yi nga xam dañoo nekk biir Afrique di piller suñuy ressources, di yóbbu seen dëkk, ñoom xam nañ ni tôt ou tard day jeex. Xam nañ ko 20 ans ci ginnaaw. Léegi nag bu ñu gisee que kat Français yi jubawuñu ak Afrique kenn, il faut ñu jéem a xool kenn koo xamante ni tey jii dinañ ko mën a yónni Afrique. Mélenchon genre boobu la. Tey ak lu ñu dàq dàq France, Mélenchon bu ko Yàlla defee mu nekk président France, mais dina liggéey ak Sénégal, même bu fekkee ne 10 % la fi am du yóbbu seen dëkk, ndax ñoom ay patriote lañ. Lépp luñ mën a def rek mooy dem di jëli, di ko yóbbu seen kër yi de, ci seen dëkk lañ koy yóbbu pour développer seen dëkk. Loolu mooy patriotisme. Ak nuñ ko mën a amee nag, moo xam dañ lay rey jël ko, mais dañ koy yóbbul seen dëkk. Yaa ngi dégg? Tey loolu moo ko fi indi. Tey bu ko Yàlla defoon président, par force dina liggéey ak Sénégal. Intérêt moo ko fi indi.